Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen tàll subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñu koy baaxee fajaru dimanche, mooy ànd ak yéen ci Min Kunuusi Sunna. Min Kunuusi Sunna, kunuus mooy trésor, sunna mooy njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam ak doxalinam ak i ndigalam. Te ab jullit dafa aajowoo lépp lu muy def mu laaj nu ko yonent doon defe, lu muy wax noonu, lépp lu ci sunna mu jéem koo doxal, lu ci dul sunna mu jéem a seet nu muy def ak moom. Ñu nekkoon ci lu am solo muy teggi ni tukki. Nan la ñuy tukkee? Nan la ñuy tukkee? Indiwoon naa ci tomb sopp nañ ci kuy tukki mu xëy, lu lay la ca gën. Xëy yépp xëy alxames ci gën. Waaw, xëy yépp xëy alxames moo ca gën, donte yeneen bis yi daañ ko xëy, waaye kaana yaxruju, xallama kaana yaxruju illa fi yawmil xamis. Yim daan xëy ci yenn bis yi, li muy xëy ci alxames moo ko ëpp. Professeur, ñëwoon nañ ci tombub ku jóg di bëgg a tukki wutil koo àndal. Waaw, ku bëgg jóg tukki wutil koo àndal. Bu ngeen nekkee ñett moo ca gën, ndax yonent bi nee na àndandoo yi tukki la ca gën mooy ñu nekk ñeent. Bu dee mbooloo muy waajal seen bopp ci soldaar ñu mat 400, bu dee soldaar ci seen bopp nag ñu mat 4000. Waaw, mu ne waaye ko am 10,002 duma la du yomb. Sallallahu alayhi wa sallam. Jataay boobu buñ ko doon continuer, dañu gis ne tukki soxla woona fanaan. Waaw, maanaam tekki sa gawar, noppalu, fanaan, nelaw ci tukki, yooyu yëpp mën na caa am. Loolu moo juróon nga gis ñu ci réew mu mel ni sunum réew ñu am fi ñu tuddee auberge. Auberge mooy ku jóge woon fii di dem Tambacounda, timis ji wala gee ji fekk la Kaolack, nga jàdd ci auberge, tekki say bagage, fanaan, bët set nga jàll. Malheureusement dafa bokk ci yi ñuy tooñ ci sunum penc ci ay baat. Boo tuddee baatu auberge, fiñ ko wàcce ci wàccuwaay tax na moom mook hôtel jàpp nañ ne baaxuñu, te loolu àdduna ji tukki la. Def fa lu baaxut moo baaxut, waaye def fa lu baax wàññiwul dara. Waaye fi ne nit ñaa ngi koy tàmbalee moytu, ndax aada jaa ngi koy tàmbalee yàq, ndax fiir nañ ko ca auberge ba. Waaw, te it ndax da nga faa jàddi noppaloog yooyu duutuñu ko seet, dañu fay wax seen lan la fa rek. Te ginnaaw tukki daa aajowoo, yonent mooy jàngale fanaan, doxub guddi bi daa mel ni ku ko cay moytu.
Te doxub guddi, ñi nga xam ne ñooy dégg accident yeeg yu nu demee, am na ci yu baree bare yoo xam ne doxub guddi moo koy waral. Ndax bët yépp leeruñu guddi, faari oto yépp leeruñu guddi, rawatina di daw foo xam ne fii xamoo fa lool, songu biiraas ak yu nu demee. Bu doon bëccëg lépp ngay gis. Waaw, moo tax boo xëyee balaa naaj bee tàng nga mën a sori. Tukki it bokk nañ ci ku yërëm lim war, moo xam oto nga war, moo xam mbaam mbaa aw fas mbaa gëléem. Dañoo bëgg nga teey ci li nga war, bàyyi ko xel moom it nag, ndax day am maslaxa boo xam ne bii loolu mooy tax bokk ñaari nit bokk war mbaam dagan na, ñaari nit bokk war fas dagan na. Waaw, su fekkee ne mbaam ma àttan na ñaar, su fekkee fas wa àttan na ñaar. Ndax léeg-léeg nit am mbaam moo xam ne àttanul ñaari nit, wala fas woo xam ne àttanul ñaari nit. Waaw, tey boo demee ci barab yi nga xam ne dafa am ay immeuble, bu xawee gudd dañ fay def yéegukaay bu tudd ascenseur. Ñi ko defar bu ñu noppee dañ ciy bind ne ascenseur bii kat ñetti nit la mën a jël. Waaw, 350 kilos wala yu ne demee. Bu nogay demee Màkka, tabarkàlla, waa Màkka dañu waaru, ndax ascenseur bu muy dugg moom xanaa moo kenn, xanaa moo kenn. Waaye bu duggee ñuy seetaan keroog benn xawma TikTok lañ ko ci la xawma. Waaw, nogay arrêté benn Jakarta, Jakarta bi taxaw, nogay ne ko jëppal la jëm, mu ne ko yéegal, nogay yéeg rek. Waaye ndeysaan, su ma amoon, bu ma amoon écran bis bu Sud FM ñëwee ba xamal leen ko, télévision Sud FM ba xamal leen ba nogay yéegee ci Jakarta ba nëpp nu ba ca ginnaaw def si moxoñoo ba tabarkalla. Ala kulli xaal, toggoo am mbaam dagan na, ñaar bokk ko war, waaye na fekk mbaam mi attan poids bi. Waaw, te nag li nga war moom dafa am àq ci yow. Gis nga kuy tukki, àq bi otoom am ci moom congaan mooy na ko seetal ndoxam mi, seetalal oto bi ndox mi muy naan ci yoon wi, ndax ndox mi doy na. Ndax booy dawal oto, oto bi day naan ndox. Jamono yu njëkk boo fi jógee dem ba ca àll ba, ba jamono yu ndeysaan 46 daan am, oto ya daan roñ gerte ndeysaan, ñoom Baye Abdou Sall Mbaagaan, ñoom Baye Àll Si cey, ñoom Baye Cheikh Nox, moom Baye Cheikh Nox moom mi ngi fi ba léegi, ñoom góor gi Njob ba Njaay, waaw, ak Baye Mbay. Boobu oto bi da ngay dawal jóge fii jëm Mbàkke, boo àggee Thiès da ngay taxaw ubbi capot bi sol ndox. Waaw, sol ndox. Léegi tubaab bi jàng na afalaa yansuruuna ilal ibili kayfa xuliqat, ni Yàlla binde gëléem ba mën a am 3 weer jàpp 4 du naan. Tubaab bi ne pourquoi mënuñoo defar oto bu mel ni gëléem, mu mën a daw ay weer ba jàpp at te du naan. Noonu la tubaab bi def léegi. Waaye du tee yow booy bëgg a départ xoolal ndox mi ba xam ndox mi muy naan ci yoon wi moom waruwaay woowu tudd oto. Waaye nun ko koy def nag ci fas wi ak mbaam week tubaarkàlla nag wi ca ñay war nag. Boo ci noppee comme da ngay am waruwaay te dangaa war a sàmmoonteeg maslahaam, war ngaa xool ba xam huile bi wàcc na am wàccut. Waaw, kañ nga gëj a vider, loolu tam xoolal ko oto bi, ndax mën naa am bu fekkee village bi dafa jege wala nga def nangam, moteur bi mën naa yàqu ci yoon wi. Waaw, li may wax ni nag Xaban Jaw moo ma ko doon jàngal ndeysaan. Waaw, Xaban Jaw moo ma ko doon jàngal, ndax man gaa yi dañ may jàngal, waaye Xaban Jaw moo ma ko doon jàngal. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Bi nga xoolee ndox mi, xool huile bi, xoolal bëtam yi. Da ngay xool bëti oto bi balaa oto bee dem. Maa ngi ci aadaabu safar, teggi ni tukki. Nga xool bëti oto bi, ndax mën na gis bi leer na, ndax mën naa xool bu baax, ndax benn bët bi amul sikk mu handicapé. Su boobaa defar ko ba mu nekk ñaar, ñaari bët yi mën a xool ci guddi gi. Boo ca noppee nga xool joxoñukaay yi. Xam naa Mor Mbay mëla ca Ali Imran TV, joxoñukaay yi mooy signalisation yi. Dafay am gauche ci kanam ak ci ginnaaw, am droite ci kanam ak ci ginnaaw. Boo leen xoolee ba ñoom ñaar ñëpp ñi ngi marché ba tey, yaa ngi ci teggini tukki, yaa ngi bëgg jox àq li ngay war. Nga def ci carburant bu ma sëkk, boo mënta sul plein it nga sol lu la mën a yóbbu delloo si la. Mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam mooy jàngale nu ñuy tukkee, nu ñuy tukkee. Lu ne jàngale na ko. Waaw, kenn du moom. Law lam yalux fi fadaa'il kawni talaatuhu tabaxal bariyatu fi dalmaai yallaahu. Walay desaan barki démb ñoom Babacar Ñang bu Al Asfiya ak le professeur Ousmane dalal nañ genn gan goo xam ne ëpp naa ñàkk seetaan. Seetit ba mu ñu jàppalee law lam yalux fi fadaa'il kawni talaatuhu tabaxal bariyatu fi dalmaai yallaahu. Ku nekk yaa ngi toog sa saal di fottasu. Waaw, jotumaa xam tur wa nag, waaye séen naa ko wala gis naa ko, seetaan naa ko. Abu Hurayrata mi ngi nettali radiallahu anhu, mu ne alayhi salaatu salaam nee na bu ngeen di tukki jamonoy naataange, su ngeen di tukki jamonoy naataange, maanaam di tukki jamono jii nga xam ne àll bi lépp am ñax la, garab yi naat nañu, déeg yaa ngi am ndox, ngay tukki war aw fas mbaa gëléem. Ñu ne ha, mu ne nanga ko jox ak xam jëm am ci suuf si, nanga ko jox ak xam jëm am ci suuf si. Luy loolu, bu soxlaa ñax moom li nga war, wala mu soxla ndox moom li nga war, bul ko xañ ñax mi, bul ko xañ ndox mi. Mooy yéen mbokk yi, kon bu fekkee tey oto la ñuy tukkee, waaw, bu fekkee oto la ñuy tukkee, bul ko xañ ndox mi moom oto bi tamit, bul ko xañ huile bi, bul ko xañ carburant bi, bul ko xañ et cetera. Waaw, bul ko xañ. Mu ne bu ngeen di tukki jamono joo xam ne ji jamonoy bekkoor la, nee na na ngeen gaaw ndax ngeen romb bekkoor ba dem ca fa bekkoor amul, wala ngeen àgg fa ngeen jëm, ngeen wuddu fas wi mu lekk naan. Waaw, nee na te ngeen moytu nag fajtanibu tariq fa innaha turuqu dawaab. Mu ne bu ngeen demee ba di tekki pour noppalu, na ngeen wàcc yoon wi, ndax yoon wi yoonu jàmbur la. Cëy, loolu li nga ciy déggee mooy ku dem ba ci yoon wi di paan droiteel, ndax oto bariwul lu muy jékki-jékki rek ne këcc, déedéet. Oto léeg-léeg su fekkee mi ngi paan guruxuma, day commencé di mel ni luy bëgg a fay, di yox yox yi, li la dese droite ci ba wàcc tëli bi carrément. Loolu la alayhi salaatu salaam di jàngale. Cëy, waaw. Wa isaa azamtum fajtanibu tariq fa innaha turuqu dawaab wa ma'wal hawaam bil layli. Waaw, fa isaa arastum la ba arastum, ngeen baal ma, su ngeen di tekki, mu ne su ngeen di tukki dem ba ci yoon wa ngeen di tekki war a noppalu, mu ne wàcce leen yoon wi, ndax yoon wi yoonu jàmbur la. Waaw, kon soo jógoon fii tey di jëm Cil ma xam Mbakol, jël péage bi, yëg ne sa oto baa ngi bëgg a fay, la ca des xor-xor jooju jëm ca droite oto bi. Bu fekkee mbooloo ngeen, bu ngeen wàccee ngeen puus oto bi mu wàcc tali bi. Ñu ne ah, mu ne ndax yoon wi yoonu jàmbur la, ci guddi gi ci la bàyyi may di jaar, ci la jinne yi di jaar. Kon su boobaa droitel. Moo tax tëli dafay am SOS. SOS boo dawalee ba àgg ca te gis ne yaa ngi ci paan, ca ngay jàdd. Am na dëkk yoo xam ne da nga fay fekk ab téléphone boo mën a jël ne leen dama paan, maa ngi ci SOS numéro nangam. Oto bi dépanner oto yi, dawal otom fekk la fa, dépanner la nga fay. Suñ la mën a dépanner sur place, buñ ko mënul ñu lonk la ci oto, delloosi la ca fa ñuy denc oto yu paan yi, boo jël see jël sab oto. Mbokk yi, alayhi salaatu wasalaam nee na kuy tukki jamonoy naataange, gëlëm gi nga war soxlam ñax bàyyi ko mu lekk, bu yootoo garab bàyyi ko. Waaw, mu ne bu ngeen tukkee jamonoy bekkoor, fexe leen bu leen yàgg ca yoon wa, gaaw leen a àgg. Su ngeen tekkee noppalu nag moytu leen yoon wi. Lii day leer na, lii day leer na. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam ndekete bàyyiwul dara. Waaye paan ci digg tëli bi, am na ñoo xam ne loolu la ñuy def, professeur, dem fàq ñaari cari ngeer teg ko ca tëli ba, ngeer meeg tëli bi niroo, nga dawal ba ne jeef ci ngeer mi, tegg sa tànk dal ci oto bi. Ñu naan ne deux morts, ndeysaan, ñu ne deux morts, accident diggante barab sàngam barab sàngam, deux morts et 29 blessés. C'est ndekete da ngaa deful li alayhi salaatu salaam jàngale. Kere ba ñu ñëwee Tiwaawan, ñu ne suba la màggal, suba la gàmm, ngeen baal ma, ñu ne suba la gàmm. Am ndeysaan benn homme de tenue bu ma woo, yow la diw? Ma ne waaw. Mu ne ma danga xam diw? Ma ne bu baax. Mu ne ma daa def soog. Waaw, la ma ko njëkk laaj mooy xanaa dawalutoon? Mu ne ma wóoruma, en tout cas ci cette place la duggoon. Ma daal di xam ne dawalut, muy Lamine Diop. Ma ne ko anamu, xam nga ñoom rek. Mu ne ma ma ngi ca morgue ba. Cettt, xam na bu dee kuy cardiaque keroog foofa ngay yem, waaye loolu kenn du ko wax, waaye moom noonu la ma ko waxee. Waaye li tax ma ni xisab mooy man damaa wóor na dawalut, ndax kaar-kaar su ma sànni droite day wàcc tëli bi, benn ruuxu te oto bi du laal tëli bi, digganteem ak tëli bi lu gàtt-gàtt mu mat 2 mètre. Lum yàkkamti yàkkamti noonu lay def. Waaw, te it balaa oto bi jóge fi mu taxaw dafa takk sentiram ba noppi. Man mi nga xam ne man la jàpp ne maay sëriñ bi, ndeysaan, du ma wax ne ma sëñ bi takkal ceinture, déedéet, day taxaw rek ndeysaan, ma xam ne daa bëgg ma takk ceinture. Ku amoon ni teggin la ndeysaan, te mën a ànd akub sëriñ. Waaw, léeg-léeg ndeysaan ngeen baal ma ci baat bi, mu def lu yéeme ci dawal bi, ma daal di koy tagg nag ndeysaan, ne ko kóor gañ siri ndeysaan ci. Waaw waaw, gis nga lii yonent bi jàngale nii, ndekete mi ngi ci dawal bi, mi ngi ci tali bi, ko sàmmoon teg lim doon jàngale rek malheureusement. Waaye xoolal wax jure ji mu wax rek, ndekete tey lañ ko gën a soxla, ndekete tey lañ ko gën a soxla. Waaw waaw, War oto bala ngaa dem jox ko àqam, bu dee fas jox ko àqam, bu dee gëléem mbaa muy mbaam jox ko àqam. Waaw, waaye léeg-léeg ñu xañ leen seeni àq. Léeg-léeg gis ci dëkk bi ku sëf ay bërig yu bari ci aw fas, war ca kaw fas wa di dóor. Waaw, di dóor. Te bu ñuy dóor dañuy dàkk teppaxi fas wi. Waaw, ya fa nekk te tax mu doon góor ñu cay dóor yar bi. Léeg-léeg nga gis ci koo xam ne kii foofu dañ ko fay dóor ba muy nàcc, waaye moom sëf na lim la sëfal, mi ngi ko yóbbu fi nga jëm, doo ko yërëm ba mu yóbbu la ko fa, nga wàcc say bagaas ñu jox la sa xaalis, nga séddoo ko ak moom, jëndal ko ci ripaas ak ngooñ, jëndal ko ci pepp, doo ko def, xanaa di caw rek. Ndeysaan, ba demee ci àll bi fi ne da ngay bay ba mbay mi jeex, nga jël ngooñ ma jaay, jël gerte ga jaay, def sa poos, ne fas yi demal wuti lool lekk, mbaa ñu mboobal ko, baax na ba ëllëg. Waaw, alquran day jàngale de, mataan lakum wa li an'amikum, bokk leen ak jur gi li ngeen bay, li ngeen ànd bay ko, bokk leen ko. Yow ñax mi concerné wul, mbopp mi xaw ma ni koy waxeeti, ngooñ mi, pourquoi nga di ko jaay? Fas wi ko bay na ko lekk. Ngeen baal ma ci ton bi may waxee, parce que je suis un peu énervé ci affaire yooyu. Fas wi moo bay ngooñ mi. Dégg naa barki démb taal ngol-ngol nekk ci lool, jërëjëf taal ngol-ngol. Fas wi moo ànd ak yow di bay, ngay xëy di ko takk, di gont di ko takk, machine ji bi moom nga ko takk, machine raadu moom nga ko takk, machine bayaat moom nga ko takk, ba balar ci sax moom nga ko takk, muy sëf, muy roñ gerte gi moom nga ko takk, muy roñ ngor moom nga ko takk. Waaye léegi nag nga ne ko fa yël banding, ne leen dem leen ngeen wuti lu ngeen lekk. Mbokk yi, loolu ala kulli xaal yonent bi mi ngi wax ne waruwaay wi nay jot àqam, waruwaay wi nay jot àqam. Isaa saafartum fil qisbi faatul ibil xazaha min al ard. Waaw, wa isaa saafartum fil qisbi faatul ibil xaqaha wala xazaha min al ard. Wa isaa saafartum fil jadbi fa asri'u alayha sayr wa baajiru biha niqabaha aw kama xaala. Wa isaa arastum fajtanibu tariq fa inna turuqa dawaab fa innaha turuqu dawaab wa ma'wal hawaam bi leyl. Moom de wàcc na ak ñun, wàccoo na ak ñun. Lii la jàngale. Kii dawal oto bokk na ca, waaw, kii war mbaam bokk na ca, kii war giléem bokk na ca. Salawaatullahi wasalaamu alayhi. Waaw waaw waaw, salawaatullahi wasalaamu alayhi. Kon mu ngi ci min kunoo si sunna, njàngale mi nga xam ne trésor sunna moo ko indi. Ndekete alayhi salaatu salaam indiwu fi ay ñaan ki barkeelu képp, waaye dafiy indi yoo xam ne savoir vivre la. Gis naa ci bitim réew seen autoroute yi bu benn côté bi embouteillage, am na fu ñuy ubbi jaarale fa oto yi, ñu jël benn voie bi, ndax ñetti voie la, oto yi la di ñëw bëriwuñu, ñu dugal oto yi fii. Waaye noonu fi mu lu mu tacc tacc dañ lay bàyyi ci kii bi rek. Xam naa jong péage moom dina ci xam dara. Mbokk yi, bind bi jeexut, suñ ko dégloo benn yoon, ñaar, ñetti yoon, ñu indi ba bees incha allah subhanahu wa taala. Jaajëfal nañ leen, jéggalu soxna yi, jéggalu sëriñ si. Suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Ngeen naan dana coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.